Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
وقتك بعد جود خير وجبري جاد بالقياد وجبري يكون سنقيادي أيا يا باغي بلا إمادة ولا تناس ولا سمادة وتالي الباقي الكتاب أعزما ويأولاق كل من تعزمت الجزاء والدتي والوالدة خير تزير لا يزال خالدا مباني بمصطفى مصطفى علي تسليما ونقل العين كان قيام لا سكون من سخر لي خلق بقاء زاما ربي مالك الغني والعبيد وقد ما عن لدى طبيب بل بنفسي باتجاه إلا التي أمواته لن ترتجى هو كريم الأكرم المكرم واليمين لا يريم الكرم نفعني بالمصطفى المصطفى علي دلنا ونفع البعيد.
Ndax waajuram Sëriñ Mor Diop jàngalekatu alxuraan bu mag la, koo xam ne ku ràññeeku la ci réew mi, kilifa yu baree bari jaar ci moom mu jàngal leen alxuraanul karim. Sëriñ Mor Diop moo ko yeggaleel njàngum alxuraanam ba mu mokkal ko, bind ko. Ginnaaw ba itam mu jànge xam-xam ci barab yi jàngukaay yi nga xam ne ñoo nekk Ndar, te ku ne xam ne ne Ndar barabu xam-xam la. Mu jaar fa ci ay barab yu fasanti ko, waaye ginnaaw mu yeggalee am njàngam Mauritanie, Mauritanie jànge na fa lu yaatu. Bi mu fa jógee dem Libi, fa la amee ay diplôme yoo xam ne yu kawe la, yu fasanti ko. Ginnaaw loolu nag, fii ñu toll nii, jamono jii ñu toll, mooy mudirul aam ci mahad tahfizul Quran bi nga xam ne moo nekk Touba fii ci Aliya, nga xam ne daara la ju mag a mag joo xam ne ña ngi fay jàngale alquranul karim, di fa jàngale xam-xam, di fa yare, di teqantal ndaw ñi ci yarub lislaam, te lépp tënku ci njàngalem sëriñ bi. Moom mii moo jiite daara jooji, waaye itam doon am membre ci lajna bi nga xam ne ñoo yor wàllu pédagogie ci mujamma di université bii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa taxawal, wala moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkati ngir mottali ci naali kilifaam yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, waaye ngir mottali ci bëgg-bëggub sëriñ bi, di loo xam ne yéeneem la woon, tamu doon jenn yéene joo xam ne moo des ci yéene yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon. Ndax yaakaar naa ni ñu ko miine, ku ne xam na ne sëriñ bi bi muy dem ñetti naan la fi bàyyi woon, muy jumaay Tuubaa ji ak ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mottali juróomeelu ponkam, waaye itam jànguwaay boo xam ne fu ne la nit di bàyyi ko ci réew mi di fa jàng see. Bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan, noonu mu ko waxee ca bayit wa. Kon sëñ Moustapha Diop moom yi membre la ci liggéey boobu, waaye ci pàcc bi nga xam ne mooy pàccu alquranul karim ci université boobu, moom mii bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko jiitu, ñoo ko jiite, di ca amal ay liggéey yu ama am solo. Kon loolu rek ci tënk Dañuy xamal ne sëñ Moustapha dundam gépp ci alquran la ko def ak ci xam-xam. Looloo tax nag daairatu ahlu rida tànn ko tey jii ngir mu war ñu waxtaaneel ci thème bu am solo boobu yi nga xam ne tànn nan ko di at tasawuf fil islam. Kon dañuy bañ a guddal, jox kàddu gi sëriñ Moustapha. Bu noppee itam sëriñ Abdoulaye Sané mi ngi nii feggoog moom, moom itam di ko ñu xam dinañ ci ñëw incha allah, dina ko defal ay taaliqaat ci lu toll ci 10 minutes ba 15 minutes incha allah. Kon sëñ Moustapha, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kilifa yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi ki nekk ci boppu njaboot gi, di Sëriñ Maam Balla Mbàkke, di ko nuyu, di nuyu njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbàkke gépp, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, ñaan suñ Borom woote bi ngeen yàgg ko woote, ñu nit ñu yàgg ko wuy si, te lépp luñ ci jëf, lépp luñ ci wax, lépp luñ ci yéene ci aw yiw, suñ Borom nangu ko te ful ko. Waxtu wu nekk mu yokk nu kàttanu biir ak gu bitti ba ñu mën a liggéey ci waaroo mag ñi liggéey bu rafet bu ñu nangu. Di leen ziyaara bu baax, di leen balu xaq bu baax, di leen balu xaq. Waxtaan wi ak tasawuf fil islaam, tasawuf ci lislaam. Duma dem torop sax ci dàggasante bi ak xulu bi, ndax dafa mel ka ne loolu du fi jóg. Lu jant fenk fenk, lu mu leer leer, am na ñoo xam ne gisuñu ko. Waaye tasawuf mbiram dafa leer. Suñ Boroom dafa wax ne baada audu billahi min alsheytaani rajim: wa ma xalaqtu aljinna wal insa illa li yacbuduun. Wax feneen ne wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisiina lahu ddin. Ak ci ayat yu bari ci Alquran ak ci ahadis yu bari ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi wax ne wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li yacbuduun. Wax ne binduma leen, binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma, lu dul ngir ñu jaamu ma. Bind asamaan ak suuf, wàcce fi doomi Aadama, jox ko aw tur, mooy abdu, ab jaam, di wax yaa ibaadi, yéen sama jaam yi. Muy tur woo xam ne kon métier lay tegtale, ndax kii defar liggéey ci bant turam mooy menuisier, kii liggéey ci ciment turam mooy maçon. Kon suñ Borom bu ñu joxee tur woo xam ne moonu làmb nun ñëpp mooy jaam, kon lim ñu def lu mooy jaamu ko. Gannaaw jaam la lu tudd, kon suñu métier mooy jaamu ko. Mu wax ne it indiwuma leen fi nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Wax feneen it wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu diin. Digalee fu leen lu dul ñu jaamu Yàlla te sellal ko, sellal diine. Kon ab jaam lu mu mën a man ci àddina, lu mu mën a yëngu ci àddina, na xam ne li mu war a gën a man, gën koo xereñe, gën koo jekku, moo doon li tax suñu Borom bind ko.
Loolu la gën a war a mante kon mooy jaamu, nangul Yàlla te topp ko te jox ko lépp. Loolu nag dafa jafe, ndax doomi aadama ñëw na ci kaw suuf, seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Seytaane di ko wuta moom wala di ko wuta bokk ak Yàlla, bànneex di ko wuta bokk ak Yàlla, addina noonu, bakkan noonu. Lu tax tasawuf jóg mooy dimbale doomi aadama, liggéey ci moom ba mu doon jaamub Yàlla dëgg boo xam ne Yàlla du ko bokk kenn. Dimbale doomi aadama ji, liggéey ci moom ba nga xam ni Yàlla mi ko moom du ko bokk ak kenn. Li taxoon suñ Borom bind ko, loola dana ca nekk ba matal ko sëkk, te loolu mooy mission bu mag bi. Kon looloo tax tasawuf jóg. Tasawuf du jaambur, du gan ci lislaam. Lislaam ñetti xaaj la. Aqsaamu diini inda rabbina, aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. Diine ñetti xaaj la. Bu ñu àndee ñoom ñetti ñooñu di diine, bu ca benn manqué diine du mat. Xaaj benn bi mooy liimaan, mooy gëm Yàlla. Bi ci des di lislaam, di jaamu Yàlla. Bi ci des di lixsaan, di rafetal jaamu gi. Lixsaan, rafetal jaamu gi. Mu ñetti xaaj yoo xam ne xadis bii nga xam ne mooy xadis bu siiw, Buxaari ak Muslim andi ko, Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu nettali ko. Jibril ñëwoon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ci biir jataayu saxaaba yi, muy jàngal saxaaba yi lan mooy diine. Jibril di jàngal saxaaba yi lan mooy diine, waaye jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko it ci laaj ak tontu. Laaj na ko lan mooy gëm, mal imaan, luy gëm. Rasulullahi tontu ko gëm, tontu ko lan mooy gëm. Saxaaba yi dégg. Jibril laal ko ne ko luy lislaam. Rasulullahi tontu ko lan mooy lislaam ba mu àgg, saxaaba yi dégg. Mu laaj ko lan mooy ixsaan. Mu ne ko an tacbuda Allaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Lan mooy ixsaan, luy rafetal? Mu ne ko mooy nga jaamu Yàlla, di ko jaamu ba mel ne yaa ngi ko gis. Su fekkee ne sa bëti xef yi gisu ko it, sa bëti xol yi xam ne moom Yàlla mi ngi lay gis. Kon kooku mooy lixlaas, kooku mooy sellal, di jaamu Yàlla ba mel kane dafa taxaw fi sa kanam di la jëfloo nga jëf, mu di la xool, nga di ko gis. Ni nga koy fonke, ni nga koy sellale, pastif bi nga ciy àndal. Bu fekkee ne it sa bëti xef yi gisu ko, sa bëti xol yi xam ne Yàlla mi ngi lay gis, nga di ko fuglu ci muraqaba. Kon lixsaan mooy sellal. Lixsaan mooy sàmm ay teggin ak Yàlla ci sa jëmmi zahir ji ak ci sa xol bi. Lixsaan mooy muraqaba, mooy fuglu Yàlla, bàyyi ko xel ci sa bépp yëngu ak sa bépp dal. Lixsaan mooy maanaam sàmm ay teggin ak borom bi, teggini bitti yi ñu ñëpp gis ci sa cër yi, ak teggini biit yi nga xam ne sa borom moo ko xam, moo ko xam ci yow, moo ko xool ci yow. Kon kooku mooy lixsaan. Kon lixsaan ci boppam mooy ixlaas, sellal. Lixsaan ci boppam moom mooy rafetal imaan, moo tax imaan mat, ndax bu fekkee ne lixlaas nekku ca du mat. Lixsaan ci boppam mooy defar lislaam, ndax lislaam bu fekkee ne ixsaan nekku ca du mat. Kon lixsaan pàccub ñetteel la. Tasawuf ci boppam nag mooy al ixsaan. Tasawuf ci boppam mooy al ixsaan. Tasawuf ci boppam mooy jàngale Ana nan la ñuy defee ihsaan, ana jaam bi muy sellale diggante Yàlla ak boroomam. Tasawuf day liggéey ci xolu jaam bi, xolu jaam bi. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne tawxiid ñaari xaaj la: tawxiidul aarifina billahi ak tawxiidul mutakallimin. Tawxiidul mutakallimin mooy tawxiid bi nga xam ne dañ koy jàng, wa huwa qadimun ma lahu bidaaya wa zu baqain ma lahu nihaaya wa zu xilaafin lil bariyati maa. Nga xam ne sifaatul kamal, melo Yàlla yi suñu borom yi, da nga koy xam yëpp te gëm ko. Kooku mooy tawxiid bi nga xam ne lil awaam ñëpp a ko mën a am. Mu am nag benn tawxiid boo xam ne mooy tawxiidul xawaas, wéetal Yàlla goo xam ne lenn ci ñenn ñoo cay mën a àgg, mooy tawxiidu aarifin. Sëriñ bi da wax ne tasawuf ci boppam mooy tawxiid boobu te Yàlla bu fekkee ne nga xam ne nit ki am na tawxiid bu njëkk bi, bi nga xam ne ñëpp ko bokk, mooy xam ne melokaan suñu borom yi gëm na ko, te nga xam ne amul tawxiid bi ci des, su boobaa ku diine manqué la. Ndax tawxiid bii nga xam ne mooy bi ñëpp mën a am te muy wéetal Yàlla googu yi, nit mën na koo am ba noppi teewu ko di def lu naqari Yàlla, di def ndigalam yi di ko bàyyi. Amma tawxiid bi nga xam ne mooy tawxiid bii nga xam ne mooy tawxiidu xol bi, ñi xam Yàllaa koy am. Tawxiid boobu moom ci xol lay nekk, dana aaye jaam bi lu mu del lu mu dul def ci zahir lu lislaam di bañ, du ko def ci baatin, du ko def ci xolam muy lislaam du lislaam di bañ. Kon tasawuf mooy boobu tawxiid, tawxiid bi nga xam ne moo lay xamal Yàlla, xamal la mbuuti Yàlla yi, xamal la melokaan Yàlla yi ak ni muy jëfe ci jaam yi, def ci sa bopp ak teewlu akuk fuglu akuk sellal, nga xam ne sëgg yëngu gépp suñ borom da nga ciy bàyyi xel Yàlla suñ borom di ko def ngir suñ borom, doo ko rax mukk lu ci bokkut, sa yëngu ak sa dal, sa wax ak sa noppi, sa bépp jëf. Kooku mooy liggéeyu tasawuf ci doomi aadama. Te it muy liggéey bu am solo boo xam ne mën la ñàkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ne Nu'man ibn Bashir moo ko soloo, Rasulullahi di wax ne yaram day ab suuxa ngi ci woo xam ne yaram ab suuxa ngi ci woo xam ne su fekkee ne baax na yaram bi lépp baax, su fekkee ne baaxut yaram bi lépp yàqu, su fekkee ne baax na jëmm ji léppam baax, su fekkee ne lumb woowu suux woowu yàqu na yaram bi jëmm ji lépp yàqu. Daal di wax ne mooy xol bi. Kon xolub doomi aadama mooy moteur bi ne ci moom, bi muy jaamoo Yàlla, bi muy joxe Yàlla boroomam, bi mu koy sellale, bi mu koy gëmee, bi mu koy teewaloo di ko fuglu, mooy xol bi. Xol boobu nag bu fekkee ne baax na léppam baax, su fekkee ne baaxut dafa yàqu, léppam yàqu. Kon tasawuf day ñëw ci doomi aadama ji, nekk ci xol bi ci di ci liggéey. Ngir lan? Ngir xol boobu baax ba nga xam ne lépp nit ki dana baax, ngir xol boobu mucc ci ak yàqu. Kon tasawuf day liggéey ci ab xol, te xolu jullit day dañu wax ne arshu Rahman, qalbul mu'min arshu Rahman. Xolub jullit mooy saalub Yàlla, mooy mbaarum Yàlla moo xam bu jógee di ci wàcc. Moo tax ñëw na ci xadis qudsi yi moo wax ne sama asamaan yi juróom-ñaar xajuma ci sama suuf yi juróom-ñaar, waaye xaj naa ci xolub jaam. Kon jullit ab xolam mooy saalub Yàlla boo xam ne bu jógee di ci wàcc. Kon nag gan gi nga fonk, defaral ko ab néeg, néeg bi saa su ne boo xamee ne mi ngi ciy ñëw, danga ko buub ba mu set, nga leeral ko ba mu leer, nga suur ko ba mu xeeñ lu neex. Te kooka ab jaam la, naka moo borom jaam yi Yàlla. Kon barab bi nga xam ne mooy barabam ci jaam bi, moom Yàlla barabam bi mooy xol. Kon xolit jaam bi war na ko yittewoo, di ko buub ci ay lëndëm, di ko buub Ci ay jikkoy caay-caay, jikko yu bon, te di ko leeral te di ko sóor ba mu xeeñ xet bu neex, ba bu jógee suñ borom wàcc ci man cee wàcc. Kon defar xol boobu moo tax tasawuf jóg. Borom bi wax: qad aflaxa man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Ah kay, barab boobu nga xam ne mooy barabam bi mu wàcc ci jaam yi, koo xam ne sellal nga ko, buub nga ko ba mu set, nga leeral ko ba mu leer, yow de borom bi ne yow texe nga. Texe weesu wut borom bi munta weesu borom bi di wàcc ci sab xol. Waaye xad xaaba man dassaha, ku ko bàyyi, yitte woo ko, sonne woo ko, buuboo ko, leeraloo ko, yow day perte nga, sooy nga. Kon liggéeyu tasawuf ci ab jaam mooy loolu. Moom la Sëriñ Tuubaa tudde kon tawxiidul aarifin. Te it ni mu nekkee moom tasawuf, nga xam ne moom mooy maqaamul ihsaan. Tasawuf mooy tax lihsaan bi nga xam ne moo ñetteelu ponku diine doon lu wér, lu wóor. Naka nga xam ne fiq mooy tax jaamu Yàlla gi wér, daal di xam, nga xam lu koy defar, xam lu koy yàq. Naka nga xam ne aqida, pas-pas, mooy tax sa wéetal Yàlla wér, naka noonu tasawuf mooy tax sa lixsaan wér. Tasawuf ci diine, Sëriñ Tuubaa day wax ne ñaari xam-xam a am: xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Nee na xam-xamu zahir bi zahiruhu lmuslixu lil amali wal baatinu lmuslixu lil ahwaali. Nee na xam-xamu zahir bi mooy defar jëfi cër yi, moo lay xamal luy sobe, luy laab, nooy woore, nooy jullee, lu koy defar, lu koy yàq. Kooku mooy xam-xamu zahir. Xam-xamu baatin nag nee na sirran kutim, mbuut la moo xam ne dañ koo nëbb. Kooku muslihu lil ahwaal mooy defar mbiri xol bi. Te bu fekkee ne xol bi defaru wut, lu cër yi mën a jëf, borom bi amu ci soxla. Ndax ñëw na ci xadis bi, sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna Allaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum. Suñ borom ne du xool, di xool seeni jëmm, seeni col ak seeni melokaan ak li ngeen di am ay koom. Suñ borom xoolu ko. Lu muy xool mooy xol yi lay xool, xol yi lay xool ak li ngeen di jëf. Kon ab jaam war naa fonk xolam, di ko defar ba nga xam ne bu ci borom bi tegee bëtam bég ci moom. Su suñ borom jógee bëgg a wàcc ci moom, fekk xol ba mel noo xam ne mën na caa wàcc. Sëriñ Tuba wax nag ne xam-xam bi defar mbiri xol bi nag mooy tasawuf. Daal di wax ñaari at ne ko xam ne kile dangaa négligé fiq, lii tax sa diine rafet, lii tax sa diine nga mën a jaamu Yàlla ci anam gu sell, ci anam gu wér, kooku mooy xam-xamu fiq. Nee na fiq de moom ku ko bàyyi, halaka fi dunya bi xukmi al ulama. Képp koo xam ne ki da nga ne woon du ma julli, wala du ma woor, wala du ma joxe asaka te mu war la, wala ndigal Yàlla yi doo ko def, tere yi doo ko bàyyi, su boo borom xam-xam yi fii àtte la rey la. Borom xam-xam yi fii àtte la rey la, ndax dangaa bàyyi diine. Kooku mooy mbirum zahir bi. Ku bàyyi diine ci zahir, borom xam-xam yi àtte la. Ku bàyyi diine ci baatin nag, moo tax mu ne: wa man yakun bi saani za ixlaali yahlik gadan bi xukmi zil jalaali. Koo xam ni ki ne xol bi nga négligé, xol bi sonne woo ko ba mel ni mu war a mel cig laab akuk sell akuk leer ba sa borom man koo xool. Koo xam ne loola sa xol bi génne woo ci ay caay-caay, kañaan, rëy, njistal, ndéggtal, bañ ko baax. Koo xam ne sa xol bi génne woo ci caay-caay yooyu, borom xam-xam yi adduna yi duñ la atte, ndax ñoom xamuñu xol. Waaye borom bi xam xol te di ko xool Bu ëllëgee moo lay atte nga al ko. Moom la Sëñ Tuubaa wax. Ku rëcc, ku rëcc, ku rëcc boroom xam-xam yi fii it, ndax gisuñu sa xol, suñ borom moom doo ko rëcc yawmal qiyaama. Wa man yakun bisaani za ixlaali yahlik gadan bi xukmi zal jalaali. Koo xam ne ki ne xam-xamu tasawuf di tawxiid boobu di biy defar xol, da nga koo négligé, amoo ci soxla, bu ëllëgee sa borom atte la ci tribunal am nga al ko. Kon ndekete mucc fii ci zahir, ci atteb sharia taxut a mucc yawmal qiyaamati akbar. Kon nag tasawuf day fexe ba nga xam ne boo taseeg Yàlla yawmal qiyaam da nga mucc, bu la attee nga mucc, ndax sa xol bi def na ko mu mel ni mu war a mel. Kon lii mooy liggéeyu tasawuf, lii mooy importance am, mooy solo am soloom ci jaamu Yàlla yi. Su ko defee kon ñu xam ne nekkate cër yiy jëf lu baax mi ngi aju ci xol bi. Cër yi ay jëfam balaa baax mi ngi aju ci xol yi. Moo tax tasawuf ñu wax ne fardu ayni la. Kon benn jaam mënu koo ñàkk, ndax mooy tax Yàlla accordé la sa diine, sa diine ñaari wet yi ko compose yépp ñëw, muy zahir bi ñëw, baatin bi ñëw. Amma tasawufu fa fardu ayni lada al-Ghazali. Sëriñ Tuubaa ne tasawuf fardu ayni la, kenn ku nekk da nga ko war a fàggu ci sa bopp am ko, ndax bu ëllëgee sa borom bu la attee doo fa al ko. Kon loolu mooy taxawaayu tasawuf, mooy palaasu tasawuf ci diine ji, waaye it mooy fonction boo xam ne tasawuf dina ko liggéey ci jaami Yàlla yi. Te mooy li ma wax, def leen ñu dëgg dëgg jaam, ba tax li taxoon Yàlla bind leen ñu doon ko, te mooy ay jaam. Sëriñ Tuubaa nag ak tasawuf, Sëriñ Tuubaa ni dafa ñëw ci jamono di ko yeesal diine ci jamono. Waar wi nga xam ne fi la yeesal diine dëgg-dëgg mooy tasawuf. Yeesal na ci tawxiid, bind ko, dund ko, woote ko, yeesal na ci fiq, waaye nag tasawuf bi nga xam ne mooy yar jaam bi, moo ko yar, def ko dëgg-dëgg jaam, sellal ko ba mu juboo ak boroomam, mu def ci moom ay jikko yu nite, jikko yu baax, ba mu juboo ak i moroomam. Foofu la Sëriñ Tuubaa dikk ci wow waar ci la dal. Te it ñu xam ne lixsaan, tasawuf ci boppam mooy jikko, jikko ju rafet sa digg ak sa borom, jikko ju rafet sa digg ak say moroom. Te lislaam ci boppam diiney jikko la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom ba mu koy seedeel dana ko: "Wa innaka la ala xulqin azim." Kon tasawuf ñëw ngir ñetti yëf. Tasawuf ñëw ngir def jaam bi muy dëgg-dëgg jaam. Tasawuf ñëw it ngir suuxat ruux gi, ruuxu jaam bi, suuxat ruux gi ba nga xam dana mën a yëkkati ko, mën a yéeg di dellu ci Yàlla boroomam ba nga xam ne fa la bàyyi ko woon. Ndax ruux saa bu fekkee dund na ni mu war a dunde, ya aw yaram bundu xaataalu ko, aw yaram waru ko, wàkku ko, su boobaa dina am kàttan moom ruux mën a suqi ko, mën a yëkkatiku dellu ci Yàlla boroomam. Kon loolu la tasawuf def. Bi ko ñetteel mooy maanaam it yar doomi aadama ci ba mu yuqi ko, ba yóbbu ko ci matub jikko, yóbbu ko ci jikko yu mat sëkk, ndax wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon jaam bi, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, tasawuf day liggéey ci moom ba mu nekk dëgg-dëgg jaam. Tasawuf day liggéey ci ak ruuxam ba ruuxam wayaf, mën a dellu ci Yàlla borom bi. Yaa ayyuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Naka noonu tasawuf it day liggéey ci nit ki ngir yëkkati ko ba mu àgg ci matu jikko, ndax wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom da koo seede la ne ko yaa ngi ci njobbaxtalu jikko yu kawe yi, mboolem jikko yu rafet yi yaa ko topp ba mu jeex nga tiim ko.
Kon it tasawuf day yar ab jaam ngir def ci moom ay jikko yoo xam ne bu sottee dana nekk ku jege ak mat ci jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa ñëw kon di bay ci waar woowu, waaru ihsaan, waaru tasawuf, waaru tarbiya. Te it nees di def ba doomi aadama na àgg foofu ñu wax ñetti objectif yooyu, doomu aadama nu mu ci àgge, kooku fokk nag ñu tarbiya ko. Mujaahadatu nafs, tàggat ko, yar ko, mu jihaad ak bakkanam. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee ci jamono, ñetti kuréel seet si na ko, ñetti kuréel. Kuréel bu njëkk bi mooy kuréelu buur yi, buur yi ak dak yi, ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jamono 1855 ba 1900, diggante boobu mbooleem buur yi fi nekkoon ci lañu daanu, ndax ci la tubaab bi songoo ak ñoom, tas seeni nguur. Ñu nekkoon ci tedd nga ba mu yàgg ñu nekk ci tedd gi tedd di nekkoon di buur ba mu yàgg ñu mujj nekk di baadoolo, amoon ni ay dak ak mbooloo mujj. Buñ jógatee duñ gis kenn, buñ diglee kenn du ko def, buñ aayee kenn du ko bàyyi. Ñuy ay buur ak i dak. Ñooña am na ci ñoo xam ne seet si nañu sëriñ bi, di benn kuréel. Ñooñu sëriñ bi lu mu seqoon ak ñoom, di leen waar, di leen tuubal, di leen tuubal ngir ñu génn ci kéefër, génn ci bokkaale, te gëm Yàlla, te bàyyi nguur yi, te jaamu ji Yàlla. Loolu la leen doon digal, ndax ñooñu kéefër aku bokkaale yàq na seeni xol, bëgg nguur tax na tuur nañ deret fenn fu nekk, bëri fenn fu nekk, lekk lu lewut saa su nekk. Ñooñu sëriñ bi daf leen doon woo ci tuub ak bàyyi àddina ak jaamu ji Yàlla ak bàyyi tooñ ak delloo tooñ yi. Ndax soo demee ci téere bi nga xam ne mooy Jawharu Nafiis, da ngay fekk mu faram fàcce lool message boo xam ne jëm na ci ñëpp, waaye rawatina jëm na ci ñooñu. Leen wax tuub, charti tuub, ba ñëw ci summal mazalimu, tooñ yi. Ndax ñoom kat ñu gàddu ay tooñ lañ, tooñ yu baree baree bare. Sëriñ bi ku mas a ñëw ci moom ci ñooñu, dana digal nga tuub dellu ci Yàlla, waaye it nga delloo tooñ ji. Nga gis ni mu ko faram fàccee ne tooñ yi ñaari xaaj la: tooñ yi alal yi ngeen jël ci doomi aadama yi, ak it ñi ngeen yàq seeni der, waxal leen lu ñu waxut wala tuumaal leen ci lu ñu defut. Mu ne alal yi na ngeen ko delloo ña ko moomoon. Su fekkee ne nekkatuñ fi wala xamu leen fuñ ne, na ngeen ko jox na leen ña leen di donn. Ñooñu bu ngeen leen gisut, na ngeen sarxe alal yooyu. Kooku message la boo xam ne jëm na ci ñëpp, waaye rawat na buur yi addina yi nga xam ni bari ci moom ba ñu falli ko ba addina falli leen, ci moom lañ jël si ngir mu defal seeni xel, dalal seeni xel, defal seeni xol. Kon sëriñ bi foofu la leen woo ci tuub ak jublu ci Yàlla, bàyyi yu xaraam yi te delloo tooñ yi. Tooñi alal yi nañ ko delloo noona, tooñ yi der yi ñu yàq seeni der, tooñ leen ci seeni der, nañ leen jégglu. Buñ leen gisut, nañ jaamu ji Yàlla te góorgóorlu ci te jégglu Yàlla borom bi. Kon ñooñu ab kuréel lañu boo xam ne moom àddina yàq na leen, sëriñ bi liggéey ci ñoom ci anam googu. Kuréelu ñaareel gi kuréel mooy kuréel goo xam ne am na ci ñoom ay boroomi xam-xam, am na ci ñoom ñu jàng, ñu tuddi leen ay sëriñi diine, ay sëriñ, waaye nag ay sëriñi àddina lañuy doon, topp buur yi, ànd ak dag yi, fuñ fanaan ñu fanaan fa, fuñ yendu ñu yendu fa, di leen bindal ak di leen defali pexe. La sëñ Moussa Ka di wax naan: kenn amatul xasdu li wacci laahi, kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi. Aw nit lañu, jàng nañu alxuraan, ñenn ñi jàng nañu xam-xam, di woote woo ay sëriñ, waaye xeetu sëriñ bu nee nga ca, sëriñu làmb, Sëriñu tariyaax, sëriñ buur, sëriñ fàkk tëdd, sëriñ fàkk taal, sëriñ daara, ay xeeti sëriñ, benn bu nekk nag ak fonction ba mu doon def. Waaye ñoom ñëpp àddina lu Musaa Ka naan kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi, lislaam di jooy xàcc, lislaam di jaay jooy xàcc ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel nag làmbaay. Cheikh Bamba dal di giiñ ci barkeb jiili ne Yàlla may shafia kulli jiili. Kon ñii it dikk nañ ci sëriñ bi, ndax ñu bari ci ñoom ñi ñu àndaloon ci buur ba ñu daanoo folliku amatuñu sag, wuuti nañ fu ñu làqu, dikk nañ ci sëriñ bi. Ñooñu it sëriñ bi am na message bu mu leen doon jox ci yoonam wi nga xam ne ci lay liggéey, ndax ñooñu da nga fekk ci téere bi muy wax naan wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai. Ndax sëriñ leen yoo xam ne ñoom dañoo ànd ak buur, ànd ak i dag, di def yëfi buur, def yëfi dag tey ay sëriñ. Sëriñ bi jàjji leen, waar leen, laabire leen, ne leen wattandiku leen di jaxasoo gaa yi ngeen di àndal, ndax jaxasoog ñoom kat bokk na ci li gën a bon. Wax ne wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi zullihim. Ñii kat bu ngeen taxoog ñoom, di yendoog ñoom, di fanaanoog ñoom, di lekk ci seeni xéewal, di jaxasoog ñoom, di wétlikonte ak ñoom, ànd ak ñoom fii, bokk ak ñoom seen tedd nga ji, bu yawmal qiyaama da ngeen bokk ak ñoom seen toroxtaan gi. Nekk ci loolu ba wax ne lakin mudaaratuhum qad nudibat kama fi nassi xadiisin qad sabat. Wante nag buur yi deesu leen, maanaam nit yi àddina yi, mooy buuru tubaab moo muy buuru nit ku ñuul, deesu leen dog wacc wan leen gannaaw, ndax ay saay-saay lañu. Kon maslaak ñoom ci mu daarante soppeef na ko ni ko xadis boo waxee. Waaye lu mu ca teg, walam yaliq walam taliq illa li aalimin kamil yakunu za adalatin wala yamil. Ànd ak buur di mu daaranteeg moom ba noppi te doo jenk, ñu ne kooku jafe na. Mais mel ne weñ wu tiim lu saf suukar wala ak lem, bëgg caa lekk te du ca des, kooku jafe na. Tax Sëriñ Tuba wax ne mu daaranteeg ñoom day soppeef na ko, waaye nag ki ko war a def day mooy boroom xam-xam boo xam ne maandu na te du jenk. Ko lu ab jàjj la, ab message la, mooy maanaam yombut. Mboolem li ko duñ jéem a def, li ëpp ci ñoom mucc ñu doon ànd ak buur te ay sëriñ, li ëpp ci ñoom mucc ñu. Fal aalimul jairu, nee na boroom xam-xam buy jenk yellul ci moom muy jéem a maslaak ñoom ak a jéem a mu daarante ñoom. Boroom xam-xam boo xam ne ngëmam foofu la toll, li gën mooy ne leen sori. Kon sëriñ soosu yi, sëriñ bi jox na leen bind. Soo gisee feneen mi ngi leen di jox laabiire, di leen jox message, ndax dañuy sàkku xam-xam ñooñu, waaye dañuy sàkku xam-xam ngir àddina, sàkku xam-xam ngir mën a nekk dagu buur, sàkku xam-xam ngir mën a nekk fonctionnaire ci buur. Sëriñ bi ci boppam jaaj leen ci loolu: taallamu al ilma li wajhi llaahi duna al munafasati wa tabaahi. Nee na xam-xam bu ngeen jógee di leen ko jàng ngir Yàlla, te bu leen ko jàng ngir fitante, bu leen ko jàng ngir puukarewut ak a tiitaru. Xam-xam di leen ko jàng ngir Yàlla. Loola ñoom dégg nañ ko. Ci la waxee: wa man taallama lima qad zukira fa sahyuhu fi hadmi diinihi jara. Koo xam ne nga jóg di wut xam-xam te wutoo ko dul ngir fitante, ngir tiitaru, ngir jege buur, ngir bokk ci gàngooram, ngir lekk ci wërsëgam, ku jàng xam-xam ngir loolu, na nga xam ne yaa ngi màbb sa diine. Moom la sëriñ bi wax, yaa ngi màbb sa diine. Àgg na ci wax sax ne ku ko jàngal kooka, yow xam nga ne kii li mu jàng Yàlla taxut, daa bëgg a jàng ngir dagu ji, daa bëgg a jàng ngir dem ci gàngooru buur ñu affecté ko fa. Sëriñ bi wax ne Kooku nga boo ko xamee ba noppi jàngal ko, su boobaa na nga xam ne yaag moom yéen a bokk lor ja. Ñu ne ku ko jàngal na nga xam ne su ëllëgee yaa ko dimbale ca mooy Yàlla ka. Kaman yabiu sayfa ahlul makri. Nee na mi ngi mel ne nga fekk agresseur, ab sàcc, nga jaay ko gànnaay te nga xam ne kii day agressé, xam ne ngànnaay lii da ciy fitnaal ab jàmbur, nga xam ko jaay ko ko. Nee na loolu mooy yem ak ki nga xam ne kii bu amee xam-xam addina rek la ko jëmee, nga di ko jàngal yow. Lii mabda la, principe la boo xam bokkoon na ci li tax ahlu suufiya di soppi seenum njàngale. Sëriñ Tuubaa ci boppam ca Mbàkke Kajoor, ba mu xëyee ci yoor yoor ba wax ne koo xam ne jàng rek la fi indi, jàngu yi bari na, mën nga caa dem. Koo xam ne lii ma nekk ci nga nekk nag, yow des fi ñu ànd. Loola wax la, ndax ñoom dañoo sàmm seen diine, sàmm seen pas-pas ci Yàlla, sàmm seenub der. Amul bunt bu ñuy may seytaane mu leen cee jaare. Te ki ferankalaay ku dikk mu tëralal la, ku dikk mu tëralal la. Am na ca ñoo xam ne loo leen tëralal addina lañ, ci addina lañ ko jëmee, duñ ci jaamu Yàlla lañ koy moyee. Te su boobaa yow nga am responsabilité ci mbir mooma. Loolu bokk na ci li tax sëriñ bi soppi woon aw jàngalinam, jëme ko ci tarbiya, jëme ko ci ak tarbiya. Kon kooku mooy benn xaaj bi. Waaye xaaju ñetteel bi nag ci lay ñëw tëj ko waxtaan bi, mooy aw nit woo xam ne ay doomi soxna lañ, ay boroom xam-xam ak ñu bëgg xam-xam, am boroomi alxuraan, yottu alxuraan, ñii di ko bind, bëgg lu baax, bëgg Yàlla, bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di seet ana ku leen teete ci yoonu Yàlla, ku leen tërbiye ci yoonu Yàlla ba mën ni da àggale ci Yàlla. Ñii ab kuréel lañu ñoom it. Ñii nag li ëpp ci ñoom di ay ndaw, njabootu Serigne Touba bi ci kuréel bii lañu bokkoon, muy ay doomi boppam, di ay doomi baayam, ay magam, doomi magam ak i doomi rakkam, di ay jarbaatam ak i taalibeem yi nga xam ne dañoo ñëwoon. Ñoom addina yàqul seeni xol, addina yàqul seeni xol. Ah, doomi soxna yu baax di bëgg lu baax te bëgg ku leen àggale ci Yàlla. Kii mooy ñetteelu kuréel bi nga xam ne sëriñ bi fab leen, tërbiya leen, tarqiya leen, tasfiya leen, tërbiya leen ci dëddu, yar seeni bakkan, tërbiya leen ci alxuraan, jàng ko ak di ko jàngale ak di ko bind. Laqantani yaa maliki al alfaza wa bii turaqi xisbakal wa bii turaqi
xisbaka alxufaza.
Xisbaka alxufaza. Laqantani yaa maliki alfaza wa bii turaqi xisbaka alxufaza. Bi mu ne Yàlla boroom sangama yow yi nga bi nga xam ne yaay aji moom lépp, sangama sabaati alquran yi ci man mii, sa kuréel bi wattu sa téere bi, ci man mii lañuy yéege ba agsi ci yow. Kon ñooña ñoo ñi nga xam ne ñi sëriñ bi defar, def ci ñoom barke, def ci ñoom leer, def ci ñoom la mu def ca ñoom, fuñ dëgmal leer dëgmal fa, fuñ dëgmal lëndëm jóg fa, ñuy woote ci yoonu sëriñ bi, tarbiya nit ñi, di leen tarxiya, mooy kuréel bu mujj bi. Ñii la yar dëgg dëgg ci tasawuf. Ñii alhamdulilahi rabbil alamin, ci la kii tax ñu toog jataay bi ci la bokk, Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke Dia. Yàlla Yàlla dolli ko ay leer. Damay wax ne boo seetloo ak dundam, li ma ci jot a yër, li Sëriñ Tuuba waxoon ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, muy juróom benni melokaan yépp, soo jàngee siiraam ak dundam danga ko ciy fekk. Al ibadatu, al iradatu, al sidqu, al xidmatu, al mahabbatu, al hadiyatu. Tuuba li qawmin, tuuba li abdin muridin saadiqin lahum Bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Da nga fekk ci sëriñ bii di sëriñ Abdou Dia al ibadatu, jaamukatub Yàlla la woon. Nga fekk ci moom almir al iradatu, murit bu jaayante la woon, te jaayante fa jaayante mettee te mooy gànnaar ak ceyeen. Nga fekk ci mu as-sidq, muy ku dëggu, ku leer. Nga fekk ci moom alxidmatu, ku laxasu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ñaq, liggéeyal ko ci mbindum alquran saa su nekk. Almahabatu, nga fekk ci moom mu doon ku bëggoon Sëriñ Tuubaa ba munta teqali ko moom. Nga fekk ci moom alhadiyatu, muy ku saxaloon di ko jox hadiya saa su nekk. Ñëw na ci siiraam ñu wax ne juróom-ñaari ponk la daan fab, ku nekk mu yey mu yen ko sayu mattum jalambaan, ñu jële ko dëkkam ba Daaru Salaam di ko indi njaareem saa su nekk, ajuma ju nekk. Kon kooku mbooleem melokaan yi nekk ci doomi aadama te tërbiya di ko ci def ba bu noppee, nga xam ne gaa yooyee nga xam ne ulaika al qawmu laa yashqa jalisuhumu, ña ñuy tànn ñuy toog ak ñoom di wékkalante ak ñoom, juróom-ñaari juróom-benn jikko yëpp da nga ko fekk ci Cheikh Abdou Jamil, muy jaamakatub Yàlla, di borom iraada, di murit, di borom ku doon ku dëggu, doon ko amoon mahabba, cofeel ci sëriñ bi, doon ko xidma, ko liggéeyal, doon ko xam ne ku saxoo di ko jox addiya. Kon Yàlla Yàlla tas ñu ci barkeel. Kon mbokk yi, lii rek mooy tënk bi nga xam ne moom laa andi woon ci jataay bi, e di jégglu bu baax bu fekkee ne luñ fi wax lépp fekkee ne jub na rek, ci Yàlla la bàyyi ko ak yërmande ba ak mbaaxam. Lu ci dëng ci ñun la bàyyi ko. Ñu ngi dellu di ndokkeel daairatu Ahlu Rida, ñaan Yàlla mu yokk leen kàttanu biir, kàttanu bitti. Sëti Sëriñ Abdou Dia, Yàlla boole leen, jox leen kàttanu ñëpp. Sëriñ bi it, Yàlla ko Yàlla dolli leer, dolli ko yërmaane, dolli koy ngërëm, yëkkati ay maqaamam ci inda malikin muqtadir, fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Kon maa ngi yem foofu, Yàlla nañ ko fekke waat atu yàgg yàgg yàgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Moustapha, macha Allahu. Xam naa duma guddal ngir njëkkanteeg waxtu. Lu ñu war a commenter ci waxtu ci waxtaan wi. Kon comme am na ku ñu tànnoon di koo xam ne mate na ko sëkk, di Sëñ Abdou Lahad Sané, moom itam di koo xam ne dundam gépp ci xam-xam la ko jeexal, bokk ci ñi nga xam ne dañoo génne ci Maahad Ulum Diiniya bi nekk ci Mauritania, waaye Jaamiatul Islamiya ba nekk ci Madinatul Munawwara ci kulliyatul hadis, jaar ci yeneen i barab yu fasantikoo ba tey jii mu doon ustaas ci université bu Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Touba. Kon Sëñ Abdou Lahad Sané moomu moom lañ feggal nii, moom la ñuy jox kàddu gi mu def ay jàngat yu toll ci 10 minutes jàpp 15 minutes ci waxtaan wi nga xam ne Serigne Moustapha Diop Ndar waxtaane na ko. Sëñ Abdou Lahad, bismillah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.